Fi may ñëwee mooy dama bëgg attentivement ñu déglu lii ma ñëw.
Ñi ni dañ ko bëgg a def seen moomeel par rapport ak polémique boobu nga xam ni yaa ngi ko doon dund ci réseaux sociaux yi concernant Fallou Fall. Beneen bi.
Xaaral toon si Fallou balaa may fàtte. Déjà guy gi confrontation du émission boo xamante ne day prôné buzz. Au contraire, fii ñi fi wax ñi yëpp ñoo am buzz, confrontation moo leen taal. Modestie à part, du benn am just kidding, lu ma doon tooñee la nii rek pour départ pour jàll ci loolu. Mais wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom mooy teg loxoom ci kenn ku ci nekk. Mais quand même, wax dëgg Yàlla, ñun am nañ ci part de responsabilité ci lépp luy dem loo xamante ne mi ngi dox fii, comprendre nga? Donc moom Kaliphone damaa def ne dafa juum. Man du ma tergiverser, nee naa la man du ma, man lu ma laay waaye di laaj na doon lu leer, parce que du ma Sàmb, du ma demba, damay wax tur bi. Je me dis que Kaliphone, wax dëgg Yàlla, xamewuma man mii ñàkk fayda, xamewuma ko moom, sekkuñu ko encore une fois de plus. Et je pense que tel est le cas ak Mouhamadou Moustapha, parce que moom lépp lu ñu mës a sekk confrontation, ñu invité ko fii, pare teral ko, ku nekk dem. Yaa ngi dégg, jox ko cadeau yi fii confrontation, comme ni ñu koy defee émission avec tout le monde. Après ku nekk jël nga sa yoon. Donc wax dëgg Yàlla, li mu wax yépp ci télé yi jour boobu, dama def ne daf ko waxee ak mer wala mu waxee ko ak euphorie. Mais su ko waxee woon ak réflexion ak xalaat, dina xam ne confrontation soxlawul invité, dawuñu ci ginnaaw kenn. 2S romb na foofu ci télé, parce que kaawu Fallou Fall yemuñu ci sax si confrontation. Amaana mën na Yàlla dogal confrontation, c'est peut-être fait partie des émissions les plus suivies du Sénégal. Mais tey wax nañ ci entre temps entre nous.
After Plus.
After Plus, astafurlah, After Plus lañ ko njëkk a waxtaanee. Waxtaanee nañ ko 11 13 ci ñoom Kheucha. Waxtaanee nañ ko peut-être ci plateau yëpp balaa ñoom ñu leen di teg famille bi biir émission confrontation. Parce que ça au ça Sénégal dara day xew rek ñu ne hashtag Bijou ñëw leen wax ci lii, comme ni ngeen ko defee woon ci jaaykatu diw yi, comme ni ngeen ko defee woon ci invité ñii, invité diw, ci lañ ñu waxee ci affaire Fallou Fall. Te côté justice bi, li ma ci dox, yow laa ci mën a jël seede, yow leer na la ci. Donc je rends compte à personne. Côté boobu damay bàyyi, dama koy bàyyil moom bénéfice du doute. Moo tax ma jàpp ni Kaliphone dafa juum foofu. Léegi nag ci juum boobu moom laa lay wax, sëriñ bi dafa am benn caractère bu nekk ci ginnaaw. Caractère boobu nag mooy fulla. Man fu ma tardé, sama fulla ak sama fayda moom ma fa tardé, parce que xam lu tax sama kàddu laa am. Bu ngeen seetloo instant boobu Fallou génn, wax dëgg Yàlla confrontation amul, gëj naa am. Te ku ne xam na ne dañ nekkoon ci période gàmmu 2S, ku ne xam na ne mawlud gàmmu gi heure boobu dañ koy jaay commercial la, dañuy naka lañ koy waxatee, bourde bi Orange moo koy jënd. Te bourde boobu, wax dëgg Yàlla, lu nekk émission commerciale kenn dina ko tegg di fa teg leneen. Ah, nañ waxtaan guy gi, xam nga kenn du fa tegg di fa teg leneen. Léegi bosu Fallou egsi na, te mu am yu bari yoo xamante ne wax dëgg Yàlla nit ñi mébétoon nañ ko. Mooy ni ngay jékki-jékkee rek am envie bëgg dara. Kanja et frère ñëw teg tout ce qui est électroménager. Ma am sponsor bu ci nekk, man cherché wu ma de midi à 14 heures, du ma xaar lu ma gisagul. Kanja et frère mii sama sponsor la. Kanja et frère, dama am émission Fallou, lii ak lii laa bëgg ngeen defal ma ko. Visible, lii ak lii laa bëgg ngeen defal ma ko. Seen valise, lii ak lii laa bëgg ngeen defal ma ko. Champ de luxe, lii ak lii laa bëgg ngeen defal ma ko, parce que am naa loolu sama diggante ak samay partenaire. Skin Biologie, lii laa bëgg ak lii ak lii ngeen defal ma ko. Eget, même chose. Taux de ameublement, lii ak lii laa bëgg ngeen defal ma ko pour Fallou Fall. Damay toogaale ak moom émission, ndax mën ngeen nekk ñu ne ma ñu ngi lay revenir, ku ci nekk revenir ma ak li nga ma war a revenir. Muy loo xam ne dafa ma leer ne lii kat Fallou dana ko toogaale ci émission bi balaa may seeti, balaa may ibbi benn yalwaan wala may laaj qui que ce soit. Mu am koo xamante ne wax dëgg Yàlla kilifa la, du ma fi tudd turam, mu woo ma ne ma bi ma gisee affiche bi, Bijou, dama bëgg nga laajal ma Fallou lan lay liggéey pour ñu jël ko. Léegi kooku dinaa ko xañ lool, malgré dama feebar, malgré maa ngi ci installation gàmmu gi. Ma ne Big Taf, ma ne Moustapha, créel ma benn heure temps d'antenne bu mu toog ñu remettre ko loolu yëpp. Mu ne ma bii je commence sama plateau pareegul. Décor bu bees la, ku ne gis lii xam ne décor bu bees la.
Amoon burdu bi.
Ma ne plateau bi mu des Moustapha ne ma ne ko ngir Yàlla, même bu ñuy commencé à 19 heures, ma commencé à 19 heures, man dinaa jóge Tivaouane ñëw ñu enregistré émission bi, tournel ko moom mu toog wax ak sénégalais yi, def li muy def, après mu dem. Ma fexe ba ñu waxanteeg waa Orange, waxante ak ñoom, ñu am luñ ci def. Ma ne Aïssatou, Je parle, déggoo li ma la wax de. Man bugguma ku ma poser question parce que dama lay wax li fi ne. Ma ne Aïssatou, wutal numéro téléphone bii, ñi ko siy defal lii dañ ko ci defal. Ñun nag télé bi, wax dëgg Yàlla, taaluñu suñu lampe yi, taaluñu suñu projecteurs yi, techniciens yi ñàkk ñoo nekk seen kër pour ñuy tourner gratuitement. Télé amul fii gratuitement, gratuité amul si télé, parce que télé de courant bi di daw rek nañ waxtaan, charge la. Télé bokkut ak ki yor téléphone am nii toog taal ko, c'est pas pareil. Télé dafa am ay tenants ak ay aboutissants. Techniciens yi gàddu caméra yi gàddu wuñu téléphone, ay caméra daanaka 4 kilos lañ gàddu. Balaa ñuy pare, techniciens yi vidéo bi day ñëw, waa régie nekk fi, y a tout un tas de tralala yu nekk ci ginnaaw loo xam ne dafa ëmb télé. Waaw, moom bu waxee ni que ñii dañuy nekk ay intérêt nangam ak nangam, waa intérêt boobu ñu def xeexal Fallou Fall teg seen waa kër yi, dañ ko fàtte. Pourquoi nit ñi mën a fàtte? Léegi loolu ñu waroon ko defal, ñu ne waa d'accord. Ma ne Mouhamadou Moustapha nag, kaay ma wax la, Mouhamadou Moustapha, man sama jëmm ji Sëñ Tuubaa noppi na ci bu yàgg. Moustapha, Moustapha, yow yaa toll ci euphorie wu buzz ak exclusivité. Man nekkuma foofu. Man damay seet foo xamante ne kenn nekku fa, kenn gëstuwu fa sax, ma dem jëli benn ami megg teg ko ci plateau bi. Xëccoo maa ko kenn invité, te bu ma ko defalee plateau, Yàlla suñu borom def si tawféex. Ma ne ko gëm-gëm la ak yàqin, bul nekk ci euphorie boobu. Ñii ñu lay woo di la rappelé waat, di lay woo di la rappelé waat. Moustapha, nga la waay, li ñuy teg ci plateau bi, billaahi, ni ko Yàlla àndee nii ci tey samedi tey bii, bu ko dépassé, Yàlla suñu borom mën na fexe ba ñii, mais kenn ku ci nekk ba gàmmu gàmmu tënku leen. Kenn ku ci nekk la nga waroon def ci samedi boobu, demoo ko defi ci gàmmu gi. Ku nekk nekkaatoo ci leneen, nekkaatoo ci leneen. Ma ne ko Moustapha, boo xëccee émission bi ñëw, Yàlla si boobam moo la dul faral, da ngay wuti jiwaat loo xamante ne doo ko am. Li ñu jotoon a am pour samedi boobu la, samedi boobu jàll na, jàllal seetal leneen.
Donc c'est trop tard quoi pour nga aider ko.
Mais s'il vous plaît, ñu ngi may
Aide bi mooy lan?
C'est trop tard.
Régie ñu ngi may signaler, donc ñett ñoo ci des, ku nekk benn question, s'il vous plaît.
Réseaux sociaux yi muy joo ñuy wax
Ah, yaa ma ko fa.
Waaw, mais déggoo li ma la expliqué.
Tout récemment, gis ñuy ñàkk.
aide weesuwul nit ñi kale Décalé ay émission, itil la heure, jël publicité bi wër ko àddina pour benn waxu benn nit nga reculer ginnaaw nabu.
Mais est-ce que nekkul pression bi la woon aussi? Est-ce que bàyyi nga ci xel?
Fifi, Fifi, sa question.
Est-ce que nekkul pression?
Li ñu doon xeexal Fallou mooy mu génn. Yàlla suñu borom dogal na Fallou génn, waaye ñi nekkoon ci sama ak ñu yor sama numéro, waaye la veille xam nañ li ma bind sax. Bind naa loo xam ne waruma ko woon bind sax. Te billaahi wala si sama sijaada laa toog ci 4 heures du matin bind loo xam ne amoon na waruma ko woon bind. Moussa bi ma woowee, bi may wax ak moom téléphone, dama ne ko bu Fallou bu génnee suba nangam ak nangam, di ma doon wax, waxuma ko sax ay waxi ay demal maa ngi ñëw de, dama doon wax comme si xamoon naa lii xew le lendemain. Te j'avais même pas le droit, parce que guy gi xam na li ma ci def ak lu ma ci deful. Fajjaañ naa si xam na ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo doon ndey mbir gi. Yéen tamit, yéen téléspectateurs yi toogoon, avocat yi ci participer ak yi ci nekk yëpp te duggee ci émission confrontation, xam ngeen, parce que ñun wax day jógee ci yéen ci réseaux sociaux yi, war mu jógee ci TikTok yi egsi ci ñun rek.
Mais jotul nga jàppale waat ko te Yàlla tax, parce que amaat na.
Non, Yàlla suñu borom mooy jàppale waate, moo xam. Mais jàppal ne ñun ñu ngi ci train boo xamante ne nag moom
Dafa am benn polémique bu ñu gis sur les réseaux sociaux.
Mass yoroo
Non, jaral moom amuñu ci woon, parce que ñun tolluñu foofu. Man tollu ma fu may déplacé woo ci kër kenn naan maa ngi def ji ay.
Guy gi, termine sa question.
Confrontation lay def, maa ngi sama plateau.
Bijou, mais bi guy gi termine question am.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Ak si sama ay.
Maa ngi gis commentaire yi, yée ngi naan Kali ignore, Kali ignore, Kali bul tontu. Waa, mais nit toog ci télé wax, man it ma yor sama télé, waruma wax, saagawuma, xulowuma, mais damay leeral rek, parce que dama dégg biisu cité sama tur, mu ne Kaliphone Sall dafa juum. Ma bëgg ko yëgal ne juumuma, ma bëgg ko yëgal ne juumuma. Fallou Fall dafa nekk ci kaso bi, tëdd 5 at, ñu daggaloon ko 15 ans. Sénégalais yi génn xeex, rawatina sénégalais yi nekk ci réseaux sociaux yi, muy man ak samay morom. Ba Fallou Fall nekkee ci kaso bi, man rek ñëw naa fii defaral cagnotte waa Fallou Fall ba seen Wave plafonné, te ñëpp xam nañ ne Wave bi plafond 2 millions la. Ñu ëlbatiku di leen di yónnee Wave, magam wooma ne ma nit ñi ngi continuer di yónnee. Ma gisoon Maam Ndiaye ci boppam defaroon leen cagnotte, ñu amoon 3 millions ak lu teg.
Loolu veut dire presque cinq et quelques millions ak yeneen sénégalais def cagnotte, presque amoon na 10 millions. Sunu borom dogal Fallou Fall génn na kaso. Sénégalais yëpp yéene woon ko am ko taxaw bu am solo. Te fuñ ko doon xaar mooy réseaux sociaux yi doon ko xeexal, mu ñëw suq ci réseaux sociaux yi, sénégalais yooyu def seen dërëm, seen ñaar dërëm, seen ñetti dërëm pour taxaw ko. Ñu yeewu ñu gis 2STV, rawatina Bijou Ngoné ak waajem boobu def affiche ne dañuy invité Fallou confrontation. Parce que jamono jooju Fallou ñëpp xam nañ ne buzz la woon. Buñ ko invité confrontation, wax na ko, da koy wax ay sponsor. Sponsor bu bëgg sa affiche rek feeñ ci télé bi, da ngay fay 2 millions jëm kaw. Dans tout ça, Fallou Fall lu mu siy gagné, mën na ñëw ba foofu ñu may ko ay bonbons croquettes, ay jus d'orange, ay écouteurs. Du fa gagné salaamaaleykum, télé bee fay gagné parce que seen intérêt la ñuy wër. Man sama dëgg nëbbuma ko mbindeef. Ñu ne eh, Kaliphone kalaate na dil bi parce que man damaa xam, man wax na ko, nee na invité nañ ma fi ñu defaral ma teraanga. Teraanga yi de mooy garab nay dëgër, mooy garab yooyu ñuy jox pour góor, yooyu de lañ ma fa jox ba léegi naanu ma ko, poubelle la jël. Dama yaakaaroon teraanga mooy nit bu déplacé wu, xëy na booy ñibbi nga jox ko 5000 mu jël paasu taxi, mais nga egg foofu ñu jox la ay bonbons Gina. Ma toog foofu presque 3 heures de temps, plus de 50 000 personnes nekkoon ci YouTube bi. Kan moo fa gagné? Ñoom. Vidéo yi xëy nekk 250 000 vues, ñu xëy di daggati rek. Kaliphone wax na ay bal, Kaliphone wax na lii, ku si gagné? Ñoom. Man dans tout ça lu ma gagné? Dara. Man awma problème. Sama saak lañ ma jox, ñu def si ay bonbons croquettes, ay biscuit, ay xawma lan, garab boo xam ne boo ko mélangé pour sa garabu kàttan. Bu Fallou Fall demoon yooyu lañ koy jox. Supposons mu ne woo na xawma lan sponsor téléphone, kooku du yëkkati téléphone jox ko Fallou Fall. Ay téléphone am la ñuy exposé, mais munoon na def benn écouteur wala je sais pas quoi, ay chargeur. Mais supposons même bu doon téléphone lañ koy may, bu ñëwoon ci TikTok bi Fallou Fall jour boobu, billahi sénégalais yi buñ ko kañootalee dina plafonné magam, plafonné tantam, plafonné bàjjam, plafonné lépp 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 lépp. Munoon na nekk vingtaine de millions. Yàlla xam na ko. Ñun xamoon nañu yéene sénégalais yi lu ñu amoon ci Fallou Fall. Mooy ki nekk France di ki nekk Italie, ki nekk biir Yëmbal. Pare woon na bu Fallou Fall toogoon ci TikTok bi ñu ne dugal leen Wave, mu dugal 100 francs si biir des milliers de personnes. Kenn ku ne bu dugalee 100 francs, ñii 200, ñii 300, alalu mbooloo lay doon bu bëri, day dis gan. Mais sponsor yi fee quatre sponsor la wala trois, duñ ko jox salaamaaleykum. Te sponsor yooyu pour ñu ñëw grâce à Fallou Fall bi moo tax, ndax dañuy yokk prix bi, dañuy ne visibilité dina bëri jour boobu. Boo waroon fay 1 million, dañu ne sponsor bi tu dois payer 2 millions, parce que nag xamal tey affaire bi y aura de plusieurs monde, te yow sa affaire nga bëgg mu jar. Ñun xam nañ Sénégal nu muy demee, xam nañu Sénégal nu muy demee. Moom ci boppam wax na ko ci biir wax, mu ne télé du def gratuit, mooy li ma la wax. Tandis que ñun TikTok bi gagné wuñ ci 1 euro. Ñun Fallou Fall bu ñëwoon fii suñu weccet la ñuy jël sax dóor ko première personne, ne gars yi lu si def dóor lañ. Kon ñun mënuñu woon gagné si Fallou Fall 100 francs, mais yéen da ngeen si doon gagné parce que sponsor bi boo ko nee damaa am gan, balaa muy jox gan bi ay affiche am yi mu andi télé bi d'abord, parce que télé loolu ko tax jóg. Télé day gagné si publicité yi pour mën a fay impôt, pour mën a fay ay journaliste am, pour mën a fay ay techniciens. Andi woon fa Fallou Fall pour am lépp lu sponsor yi jël ngeen jox ko. Kon yéen lu ngeen di gagné? Seen temps bi ngeen jël, seen courant bi ngeen jël, seen wifi bi ngeen jël, seen impôt yi ngeen nar a fay, da ngeen koy defaral Fallou Fall gratuit? Déedéet. Ñun xam nañ ñu muy demee. Ñun duñu ay Camon Town, duñu ay xale. Léegi loolu ma taxaw na ne Fallou Fall bul dem émission ba jaar foofu yàqu. Moo tax ñu toog te ne dañuy siisu wóoy, ñu ne dañuy organiser émission. Kaliphone moom ko kenn woo. Ma gis ay nit naan Kaliphone ñàkk la invité 2S, jarul ngay mer. Mais yéen ñëpp seetaan ngeen émission bi démb. Ba ñu commencé laa taal sama live pour xool est-ce que man nit ñi dinañ ma bàyyi xel waaw wala déet. Ma jàpp seen YouTube, Y avait 4000 personnes. Man fii, man kot, y avait 8000 personnes devant tous les Sénégalais. Parce que werante xuuxaan tekki tubéy, l'absent le plus présent ci émission bi mooy Kaliphone, parce que ñu ngi doon toog foofu di tudd sama tur. Ma gis kañe boobu, xaw ma aadamoo naan Kaliphone ne mu ngi siisu. Yow ñu ngi la invité émission télé, yaa ngi seetaan Kaliphone. Nañu wante dëgg, vous avez vu les vidéos, vous avez vu? Parce que Bijou dafa yaakaaroon ni bu woowee ñii mu woo démb, dëkk bi da doon yëngu. Parce que ku xam émission Bijou Ngoné bu organiser 2STV, da doon am 30 000 personnes à la barre, 40 000 personnes, 50 000 personnes. Nañu wante dëgg, c'est l'émission le plus pourrie bu ñu organiser démb à la 2STV. Sénégalais yi ñoo ko boycott. Moo tax YouTube bi, télé bi de xaw ma, parce que léegi nit ñi seet kenn seetaanatul télé, mais YouTube bi yéen ñëpp yéen a ngi doon gis 4000, 4500, 5000. Te Bijou Ngoné, ma ne la bu doon def émission, bañ na ko ba ne mooy meilleur des émissions, 15 000, 30 000, 40 000, 50 000 à la barre ci YouTube bi ngay gis dëkk bi yëngu, coow li ne kur. Mais émission dem ku ko coow, parce que xamu leen seen priorité, parce que yaakaaroon ngeen ni gëj ngeen def émission 2STV, xaaral ñu yëngalaat 2STV. Amatul émission bu fort, yàqu na. Man dama yaakaar ne El Hadj Ndiaye dafa jaay télé bi te Sénégalais yëguñu ko. 2STV ba muy nekk 2STV dëgg, c'était meilleur télé ci Afrique, waxuma la Sénégal. Mais jamono ji télé boy de puy de la, chaque jour moo ko télé buy invité ay Ouzin Keita yu kenn xamut, ay boy de puy de. Jamono jooju Sénégal la ngi foofu soxla ay nit yoo xamante ni dañ leen war a woo ci télé bi, ñu wax lu am fulla ak lu am fayda ci Sénégal. Ngeen di prôner la médiocrité, ngeen di prôner la médiocrité. On nous parle que benn xale bu jigéen bu dee y a même pas 4 jours ci biir néegam, famille bi yëguñu. Ma yaakaaroon ne Bijou en tant que jigéen yëg na ko, waroon na mën a contacter xale bu jigéen bi, papam wala yaayam, invité ñooñu à la télé, nit ñi jàngat si, xool lan moo andi loolu ci société bi. Xale toog ci kër tongoog goro wala leneen, ñu def débat yu am solo, ñu woo bàjjenu gox yi, ñu def ci débat, muy débat bu amal solo Sénégal. Mais ñëw fële def ay débat, sama ngénte bi, sama taaw bi, sama doom bi, sama bonbon yi, wax yi daanu si saret. Boo ko waxee ñu ne Kaliphone daf soxor. Mais kuy nitu dëgg, boo déggee li gane, billaahi wallaahi wataalaahi, di Kaliphone wax ay dëgg. Priorité dafa am. Du benn Kaliphone moo waroon a taal fii naan am na xale boo xamante ni dafa toog, goro yi seetaan ko, dee na si kër gi 2 jours, goro yi yëguñu ko. Yéen télé ngeen yor, télé yéen a war a renseigner Sénégalais yi lan moo xew ci biir Sénégal, ngeen yee Sénégalais yi ne lii nan lañ ko war a mën a invité. Mais lu mel noonu am, pippewu leen ci, moo waxu leen ci. Ñun ci réseaux sociaux yi ñoo koy wax, te pourtant da ngeen ni ñuy jàppee ñun ñooy nit ñu bon ñi. Après yéenay ëlbatiku di ñu jéem a woo. Saa waay, gis nga gémmiñ bokkul dëgg wax fenn. Réew mënul développer ak ay télé yu médiocre, ak ay journalistes yu médiocre, ak ay sites yu médiocre. Sénégal du développer parce que lu ñuy prôné la médiocrité. Télé boobu tey mënoon na invité ay mécaniciens yu jàng seen métier, ñëw toog ci plateau bi, ñu poser leen question: nan ngeen di dugalee xale yi xam-xam ba oto bu paanee ñu dépanner ko ci benn 30 minutes? Naka ngeen di xoolee moteur bu kuule, ngeen mën ko dindi, defaraat ko ba moteur bi baax, te du ngeen ay tubaab, du ngeen ay chinois? Ñoo ñu joxe. Bu ngeen jógee foofu, woo menuisier yi: naka ngeen di defaree bant, ngeen jékki-jékki def ko armoire, mu ñëw suñu biir kër yi, ñu jëndee ko million, mu rafet. Ñooñu ñëw expliquer: dañ koy raboter, fii lay jaar, fee lay jaar, nga siy dugal sa bopp bi di gagner. Loolu mooy développer Sénégal. Ngeen woo béykat yi: yéen béykat yi, lan moo tax bu ngeen béyee naajo muy gaaw a yàqu? Lan moo tax soble bi muy gaaw a yàqu? Ñooñu toog expliquer ne c'est-à-dire mbéy bi di moo ñuy yàqal lii. Nit ñi di si jàng, nit ñi di si xam. Mais di jox ay plateau télé sama classe gi, après yéenay bëgg toog di naan waaye yéen après bu ñu waxee naan Kaliphone daf soxor. Ana soxor? Yéen dëgg yi bu ñu leen ko waxul, ku leen koy wax? Tey jii bu ngeen toppatoo woon télé yi mu baax, mu normal, bu ñu taalee TikTok kenn duñu seetaan. Heure bi kër boo dugg, ku ne jënd na télé 1 million, télé 500 000, télé 700 000, mais dañuy fay télé yi jàkkaarloog ñun.
Parce que amu leen lu ngeen wax Sénégalais yi. Ay boy de puy de benn Ouzin Keita su bawaat na génnaat mu saaga. Ñaata yoon ngeen invité Ouzin Keita ay émission confrontation? Bëriñ bëri go. Eh Ouzin, yemal waay, Ouzin toogal waay, eh Ouzin waay. On gagne quoi? Des futilités. Sénégal gi bu tardé, Sénégal gi bu nekkee si ñàkk fayda, am ngeen ci part de responsabilité. Ngeen ne duñu wax suñu dëgg yi. Man ku may topp si li nga may topp. Ku yaakaar ni ñun dañuy nekk ay complexe, ay bisous, tu te trompes lourdement. Man suis pas complexe le bisou. Fu ma gis daf may nuyu, ma nuyu ko. Mu am sama numéro, mu am numéro, ñu doon déggante téléphone. Fu ñu ma sa dajee, Kaliphone ça va, ma ne ko bisou ça va. Daje nañu Paris, daje nañu Dakar, daje nañu fépp. Man du ma complexe. Yéen ñi ko gis way mu leer ci télé bi, way mu am oto wala ñu, on s'en fout. Le respect réciproque, dañuy jox cër bi rek ñu delloo la ko. Ñun du ñu ay walaakaana yi toog si biisu sël biisu sël. Lu mu leen defaral, fu mu leen demal. Nit doo complexe, nit doo ñàkk fayda. C'est ça. Ngeen ne non, bu ko kenn wax, te ñoom ñu toog seen télé di tudd suñuy tur. Ñoom ñu toog seen télé di tudd suñu tur. Yéen après ngeen ne non, Kaliphone bul wax, ignore. Pour quelle raison? Dañu gën ndey wala dañu gën bàyyi wala dañoo gën a judd si biir Sénégal wala dañoo créé ci biir Sénégal loo xamante ni ñun créé wuñ ko? Lan lañ fa créé? Tey ku xam Bijou Ngoné, xam xaritu Wally Ballago Seck la nii. Ki ñu invité barki dem seen plateau bi, jàppul Wally Ballago Seck fan yi yàqu ko katambelle dinaan Wally day kat bu paree ay nitam kat. Wax jooju gënut ñaaw. Moom mu ngi bañ a invité Kaliphone ci ay plateau parce que jàpp na ni Kaliphone moo ne woon Fallou Fall bu mu ñëw, mu mer ci côté boobu. Mais merul, am na ku jàpp Wally Seck di saaga ndeyam, te ñun ñu toog fi chaque jour di défendre Wally Seck, te moom fu mu gis ne Faramareen la, nitu Wally Seck la. Mais qu'on se dise la vérité, qu'on se dise la vérité. Wally Ballago Seck mérito na ay nit di ko yàq lu mel ni katambelle si TikTok bi, di ko saaga ak lu mu représenté Sénégal, ay nit di leen di woo si ay plateau, di leen jox importance. Bu ñu waxee ñu ne Kaliphone mu ngi siisu. Ana siisu? Nañu wante dëgg, qu'on se dise la vérité. Lu toll ni télé, télé dafa strict, da ngay xam ñan nga war a invité foofu, ñan ñoo war a toog ci plateau. Suñuy doom di ko gis, di xam ne ñi ñii c'est des bons exemples. Après bu ñu waxee ay Kali, c'est parce que invité wuñu. Ngeen yaakaaroon ne sañ nañ ma invité ak ay aadamoo yi, ma bokk ak ñoom plateau. Bu ñu ma doon fay milliard, barki yonent bi, du ma bokk ak ñoom plateau, barki salaatul fatiha. Mais sénégalais ñëpp xam nañ ne démb émission bi dañ ko boycott. Yéen ngi doon suivre si YouTube bi, vous êtes des techniciens, vous êtes des journalistes, yéen ngi si site internet bi, yéen ngi si YouTube bi. Dem leen ngeen xool vidéo bi. Démb maa ngi koy xool YouTube. Démb ba léegi si 84 000 vues la toll. Démb ba léegi. Démb xoolal, xaaral moo leen ko. Dem leen xool émission ba nekk nii. Non, émission ba nekk nii, preuve rek. Li lan la? 84 000 vues, mu ngi si 85 000. Loo xam ne démb si guddi la am ba heure bi 85 000. Fu may wax nii am na ñuy def en direct sama Kaliphone bi ci YouTube. Ah, ñun bu ñu defee nii, may ma tuuti. Ñun bu ñu live ba pare, TikTok a ngi nii. Lan la ñuy bindal? Félicitations, 538 000 spectateurs. Lii ëpp lay 85 000 vues. Ñun nañ leen ëppee vues du sax ndànk. Lii TikTok moo ñu koy bind, 538 000 spectateurs. Fu mu ne nii da ngeen gis rek ay 9000 personnes, mu affiché 10 000, ëpp na ko di dem di wéy. Àdduna ñun lay bàyyi xel. Lii TikTok moo ñu koy envoyé. TikTok, lii lan la nii? Félicitation. Liiral ko sa bopp. Lii lan la? Félicitation, 909 000 cas, mooy presque 1 million de vues si benn live, benn ngoon. TikTok day ñu ko wax, mu wax la ñaata donateur, ñaata jama. Mu ngi nii. TikTok du fen, parce que ñun collaboré wu ñu ay TikTok ba TikTok di pare di ñu fen. Mu ngi nii di ñu paral ne am nga 11 millions m. Donc encore une fois, ñun danoo raw télé yi. Fii la ñuy toog di wax lu ñuy bëgg wax, àdduna di ko yëg. Nga yeewoo Sénégal, nga yeewoo Danemark, nga yeewoo Amérique, saa yoo yeewoo di nga dégg ñu ne Kaliphone lii la wax. Si suñu petit téléphone yi, yoruñu caméra, yoruñu ay projecteur, lii lañu yor, téléphone. Gis ngeen, defuma micro, defuma casque, defuma dara. Mais ñun tey suñu wax fu mu mën a egg, seen télé yooyu mënu fa egg. On vous a devancé. Lépp rek.
Parce que seen ñàkk organisation, parce que seen ñàkk professionnel. Donc ñu nekk yéen nekkatul poids. Télé yi nekk Sénégal, nu leen réseaux sociaux yi devancé du sax ndànk. Donc bu ma gisee ni toog naan Kaliphone dañ ko invité woon mu mer, man ma toog fii ëpp visibilité dinaa mer. Lii di télé, lii télé la. Nii may wax nii, ñaata chaîne YouTube ñoo branché si man en direct, àdduna di gis foofu. Saa yi ñun xam nañu réseaux sociaux, maîtriser nañu Sénégal ni muy doxee. Siisu bi moo fi war a jeex, siisu bi moo fi war a jeex. Donc lii laa bëggoon wax, gars yi xam ko, xam leen ne télé yi lu tax sénégalais yi seetaanatuñ leen, parce que vous n'avez plus d'émission yu éduqué, amatu leen émission yu yee nit ñi, amatu leen émission yoo xam ne ku ko seetaan ne tarkala émission bi tey vraiment zéro faute. Loolu bu njëkk la woon, da nga doon toog ak sa yaay, sa papa, say doom, jàkkaarloog télé bi, émission yi di leen yar, programme yi di neex, xale yi waxtaan ba nelaw seen tànku yaay, seen yaay yëkkati leen dem teg ji leen. Mais amatuñ jot di leen seetaan. Te koo gis këram tey télé 1 million ngi foofu, mais dañuy tourner au dos du télé. Ni may wax ak yow nii, ñaata sénégalais toog fii seen kër, ku si ne am na télé, fee lañ sànni télécommande bi wàññi ko ba mu sës. Ñun complexé wuñu, man bokk. Te chaque jour li ma bëgg wax ci biir Sénégal damay ñëw ubbi ko wax. Dama am don de Dieu ci réseaux sociaux. Man lay neex ma ñëw tëj sama réseaux sociaux, je parle devant des milliers de personnes. Bu ma paree nag suba ñii di saaga fee, ñii di yuuxu nii, man wax naa ba pare saagawuma. Mais bu amee léegi ñu doon défendre Kaliphone fasale, Kaliphone door jigéen, Kaliphone sangam, je m'en fous, parce que dëgg bi laa leen di ruuf muy sa sàpp si ñoom. Fu ñuy toog seen biir kër ñu ngi gis seen jëkkër yi ngi gis, seen tante yi ngi gis. Bu ñu waxtaanee wax dëgg ca dinañ ne Kali a raison. Ñun TikTok bi lépp lu jaadu ci biir Sénégal ñun ñooy ñëw defaraat ko mu jaar ci biir Sénégal. Amuñ si demoon ñu. Man sama plateforme bi, ku yaakaar ni dama ko ñëw toog fii di raay raayal, di bëgg luy neex nit, di naan non bul wax kii lii, boo waxee kee day mer, je m'en fous. Bu doon loolu la yàlla ji day wax sama dëgg ji, xool leen ñi ngi koy wax, ñenn ñi bu leen wax dëgg. Mais dafa ni sama dëgg bi maa ko moom, ku ngeen ko war a wax wax leen ko ak ku mënti doon. Mais sénégalais moo bëggu dégg dëgg, sénégalais moo bëggu dégg dëgg. Lu mu bëgg rek nga wax lu ko arrangé. Nekkuma si loolu. Man kuy xool lu ko arrangé pour ma wax la ko, di nga dóor sa loxo ci ëkk na ma ñëpp jéppi, na ma ñëpp bañ. Mais fii ak sunu borom mu may may bakkan di ma may, alhamdulilahi rabbil alamin, bu ma yeewoo ma sama wërsëg ma am lu ma ndékkee, li jëntiwuma ku mer ku mer, barki yonent yàlla Muhammad. Te nii laay dee, parce que koo yaakaar yàlla la yaakaar, te amaa yaakaar yàlla. Yéen ci nit ngeen di yaakaar pour défendre ko, pour ne non kii bu ko kenn laal, non c'est-à-dire je m'en fous. Mooy comme barki démb rek affaire son yi bu bi image bu ñaaw, ku ko gis di père de famille am lu la naqari, ak ponkal jëm toll ni baayam jël ay loxoom di ko dugal ci ay tuunu xale, mu doon lu ñaaw lu choquant. Ñu ñëw fii di ko ñaawlu, am ña Kaliphone dafa soxor, Kaliphone dafa bëgg tas kër. Ana soxor? Ana ponkalum jëmm jël xale tegoo fii tegoo fii, jël loxo di ko dugal ci ay tuunu xale, ñuy wax ngeen naan dafa soxor, dafa bon. C'est parce que yéen a ngi xaar au retour benn 20 000 ci son yi bu wala je sais pas nar a lekk ak ñoom ay ceebu jaga. Ñun on s'en fout, on s'en fout. Mais image day wax, te lu ñu gis barki démb image boobu ku ko gis détecté ko dugal ko ordinateur kaj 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 dem leen joxe ci seen doom yi ñu def leen noonu. Bu dee image boobu du dara, ñu naan non tayu ko nii ne est-ce que bu ko doon def dina ko def en plein live. Naa fekk yi ku ne di jógee wet di wax, ñenn ñi naan way ñoom ñoo bokk dëkk, ñoo bokk néeg, nañu bokk ndey ak baay. Gis nañu Sénégal fee papa bu biiral doom, gis nañu Sénégal fee papa bu violé doom, lu ne lañu gis. Gis nañu góor bu rendi jabaram, te looloo gën a jege wax ma la ak ay xarit. Defkatu ñaawteef xoolul xarit, xoolul tànt, xoolul leen, bu ko bëggee def la koy def ak heure bu mu ko sentiré. Toog fi di naan way kii xam nga ni du ko def lu ñaaw, turandoom la nii kala dem leen.
Buñ ko bëggee wax, dañ koy wax, te wax nañ ko ba toog. Saaga ngeen, yuuxu ngeen, démb live nañ, barki démb live nañ, tey live nañ, suba bu ma namee live, insha Allahu rabbi, Yàlla sunu borom nag damay live. Donc du wax ci, du yuuxu yi, di saaga yi, du mer bi, du gaññ bi. Man je m'en fous. Magum jëmm la, xam Sénégal, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, juddoo ma à l'extérieur ak ma maîtriser Sénégal. Dañuy bëgg lu leen di neex nga leen di koy wax, di wut promotion si seen ay doom. Jamais man dinaa nekk père de famille war a yor sama sécurité doom. Sama doom moo ma gënal alal. War a veiller sama sécurité doom. Toog naa non, maa la koy may sax, maa la koy kii sax, yaay jëkkëram sax. Ñàkk jom, ñàkk jom. Excusez.